Salaamaaleykum sunu mbokk internetu Sénégal 7. Viol, acte contre nature ak li nga xamante ni moo di sextorsion dafa bëri lool ci réew mi. Ku si nekk yaa ngi xalaat nan lañ war a mën a def ba nga xamante ni lii changé. Ñun nag dañu jëkkati suñuy jéego dem seeti koo xamante ni xam-xam dafa màcc jëm ci wàll diine. Salaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, rawatina ci sunu seen bi nga xam ne mooy Sénégal 7. Jaajëfal la ci seet si gi ñu seet si, di la ñaanal tawfiq ak Yàlla defal la barke ci jotaay bi ngay def si.
Oustaz, ñu gis ne li nga xamante ni moo di viol, pédophilie ak li nga xamante ni moo di sextorsion, maanaam chantage, ñi dañuy am ay vidéo obscène wala ay photo di ko chanteloo ki nga xamante ni moom moo ci nekk pour am ci xaalis wala pour yàq àddinaam, dafa bëri lool ci réew mi. En tant que nitu diine, lan la l'islam prévoir si yooyu le mbir?
Lu xóot la de lim ci waajal ginnaaw bi ma la fayee nuyoo. Lu xóot li mooy sunu borom dafa bëggoon sunu attey àdduna yi ñu teg ko ci àdduna, te jël ay atteem moom doxale ko penc mi. Loolu la bëggoon. Suñu atte yi nun nu teg ko ci àdduna. Code de la route mën nañ ko def ndax route bi noo ko defar. Code de la famille nag nu bàyyee ko ko moom mu def ko. Constitution yi ñu bëgg ko tëral suñu bopp. Bu dee lu jëm ci wàllu commerce mën nañ koo def, waaye bu dee lu jëm ci wàllu ni ñu dunde nag, suñu borom daa rëdd ne nii laa bëgg ngeen dunde ko. Adduna si yëpp nag dañoo maase ci ne noonu Yàlla wax duñ ko dundee. Moo tax yi nga tudd yëpp di am ci penc bi. Loolu rek la, mooy danoo bàyyi yoon wi nu Yàlla rëddal ne jaar leen ci yoon woowu, lañ ko wax ne nun duñ ci jaar parce que nous sommes laïcs. Danañ ko layal nag fu ne dañ ko fa layal parce que nous sommes laïcs, waaye lay yooyu ñuy layal laïcité gi moo tax nu àgg fi nu àgg nii. Te itam loo gis tey boo muy tuut da nga naan boo léegi mën ngaa gis lu ko raw. Danoo nekk ay jullit, waaye ni nu diine bëgg a yare bàyyiwuñ ko mu yare nu noonu wala mu yare ko suñ penc mi. Moo waral li ngay wax yépp di am. Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Léegi lan la diine prévoir?
Li diine prévoir mooy su ko defoon moom, diine dafa bëggoon képp gone gu góor gu am 25 at da ngay takk jabar. Bépp xale bu jigéen bu am 9 at dañ lay maye. Penc mi bu fekkoon ñi am 25 ans ñëpp ngeeg jabar, ñi am 9 ans ñëpp ngeeg jëkkër, am na yoo xam ne du fi am. Loolu rek la. Ndax su fekkee ne góor mën naa am 30 at te du takk, jigéen mën naa am 35 at te kenn du ko takk. Te itam fa ñuy dajeeg ya ñuy doxali loolu nit ñi mën nañu ko ñàkk fekk, parents yi mën nañu ko ñàkk fekk. Nit jóg sol aw dàllam wut ci jigéen, dama ko bëgg soxna, ñu ne ko doo ko fi takke ndax moo la gën, wala sa yaay nag doo ko fi takke ndax yaa ko gën. Gàllankoor yooyu di am la Alxuraan waxoon ci suuratu Nuur ne dindi leen gàllankoor yi. Ñi amul jabar may leen leen jabar, ñi amul jëkkër may leen jëkkër. Bu leen topp nan diw amut, ndax suñu amut man Yàlla mi leen bind am naa. Loolu la suñu borom waxoon. Buñ ko doxal nii yëpp du am. Jërëjëf.
Ñenn ñi jàpp ne bu weesoo li nga wax, ñenn ñi dañu jàpp ne li ñuy xool ci occidentaux yi moo waral ñuy copier, maanaam comme ñoom dañ koy def, ñun tamit dañuy copier. Ba ñoom seen jéemi bopp it, ñoom dañoo yokk xar mi karaw, ndax dañ fi dugal benn module boo xamante ni nii question genre lay traité si ñi nga xam ne ñooy tout tànk yi pour ñu jàngal leen ko. Loolu ban gis-gis nga ci am?
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool, ni laaj yi weesu amee solo. Xam nga ñun bi ñu ne dañuy def nouvel ordre mondial, dañu war na wax ñoo bañ. Bi ñuy wax dañuy mondialiser, mondialisation, dañu war a wax ñoo bañ. Wala buñ bañut it mu am yoo xam ne duñ nangu kenn mu mondialiser ñu ko, wala duñ bañ bàyyi kenn mu defal ñu ko ci benn nouvel ordre. Am na yoo xam ne buñ ñu ko ca defalee mooy jur li ngay wax nii. Nañ bañ. Réew mi da nga am sa culture bopp, sa aaday bopp, sa démbi bopp. Bu la tubaab bi jëlee ca sa aaday démb Ak sa démbi bopp, lim lay indil mooy ay yëfam rek la. Moo tax fi ne boo ko dee seetlu, foo dugg ci àdduna si rek, moo xam da ngaa dugg ci sport, da ngaa dugg ci culture, da ngaa dugg ci diine, loo mën a dugg rek, dañuy déglu tubaab bi, mu ne lii baax na, ñu ne kon baax na, mu ne lii baaxut, ñu ne kon baaxut. Loolu mooy gravité gi nekk ci nouvel ordre mondial. Mooy dana war na lànk. Danaa koy wax sëñ Mbàkke Si li ba may àndal, waaw, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Ma ne ko tubaab bi bu ñëwee Afrique yi di fi def yi muy def, Mauritanie ak Mali rek ñoo lànk ci culture. Soo dee seet culture Mauritanie ba léegi soppi ko gut. Soo dee seet culture Mali ci wàllu musique ba léegi soppi ko gut. Mais ñoon dafa ñëw rek jaxase li ñu doon def lépp, ñu bàyyi la ñu doon def leneen. Def naa boo xamoon ku ñuy wax Oussa, ab boykat la woon.
Oussa Diallo.
Oussa Diallo, waaw, yàlla na ko Yàlla yokk wér.
Amiin.
Dafa am jamono mu ne bisimilah, bàyyi naa musique. Te pourtant ba léegi mi ngi ci. Xam nga lu muy tekki? Mooy lam doon def daa bokkut ak li xew léegi. Loolu rek, loolu la waa xam jooju di tekki. Donc ñun mondialisation dafa ñëw, nu fa ordre mondial tëralal ñu yoo xam ne dañ naan lii moo baax, ñu ne acca, lii baaxut, ñu ne acca, ba mu jàgg bu la sa diine baaxut sax nga sànni. Yal na Yàlla dimbale. Sa laaj bi am na solo lool.
Nga jàpp ne li nga xamante ni moo di yaru islam, maanaam ñu delloo xale yi ci daara yeeg yooyu, est-ce que du sauver futur bi? Ndax fi mu toll nii exposé nañ lool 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 ci li jëm ci.
Ah kay, loolu kay bul wax sax est-ce que, da ngay jënd baatu est-ce que bi.
Jëndi naa ko.
Waaw kay, ah kay, loolu moo nu mën a sauver. Soxna si, xam nga àdduna Yàllaa ko bind, bind nit, bind yi fi nekk, bëgg mu nekk benn coordination boo xam ne bii benn ensemble la. Yow élément nga ci, man élément laa ci. Lu dëgg, caméraman élément la ci, ah, borom son bi élément la ci. Lu lan lay tekki? Mooy bu ñu boolee li ñu def ñun ñëpp ci lay sukkandiku. Loolu nag la Yàlla xam, moo tax bi mu indee nit, mu indi ku xam ne mooy gën nit ñëpp, ñu tudde ko yonent. Mu indi téere bu raw téere yëpp, ñu indi ko tudde ko alxuraan. Mu jox leen ko nag, ne ko dee leen xool ci téere bi di copier seen dund gi. Mais fi ne soo laajee sama caméraman bi, notice yi ñuy boole ci caméra yi, di ko boole ci micro yi, boo ko fa bàyyee ba ko réparé, doo dem. Kon li nga wax nii mooy li am solo, mooy delluwaat ci yarub diine, delluwaat ci daara, li tax ñu naan daara nag, delluwaat ca njàng ma, delluwaat ci yar ba, delluwaat ci yi fi maam bàyyi woon, te du nu tee dund suñu jamono nag. Lu rek lay tekk. Waaye ku jàpp da ngay wàcc lépp pour ñëw dund sa jamono, la nga wàcc, loolu la tubaab bi ñëw jël ko moom, bàyyi la fekk li nga yor. Jërëjëf, sa laaj ba am solo bi.
Mu nekk ñetti mbir yu ma lim: sextorsion, viol, pédophilie. Ñett yooyu, lan la ci diine di def comme sanction si nit ki nga xamante ni moo ko def?
Jërëjëf.
Ñun moom, su ñun moom, justice mi ngi fi.
Waaw.
Tribunal, mais.
Sharia lii la ciy rëdd. Mooy bu fekkee ki ko def góor la, mi ngi ak jabar, dañ koy rey. Lislaam loolu la ci wax. Bu fekkee amul jabar, dañ koy dóor 100 yar. Loolu la ci wax. Bu dee kim ko seqal di jigéen, daf ko forcé, duñ ko dóor. Bu ko forcé wul nag, ñoom ñëpp li ñuy boole dóor.
D'accord.
Loolu la ci wax.
Bu nekkee pédophilie, maanaam ñi nga xam dañuy topp xale yu ndaw yi, xale yu ndaw yi, xale yi.
Lislaam moom du xam foofu, du wax foofu.
Kiiwul, deful
mag la ak ndaw la, déedéet. Ndax soo seetloo ci njàngaleem diine, gone mooy nekk gone bu jigéen. Waaye lim, ngeen baal ma ci baat bi, cërëb jigéen bi du gone, dafa tuuti rek.
Dëgg.
Moo tax boo amee 9 ans rek ñu commencé laa solo lu jot, yaatu, fat, muur si yaram yëpp, ni sa xarkanam bi tenq yi. Foofu moo tax lislaam dox naan kee dafa pédophilie, ko nii lañ koy duma, kii dafa def nangam, ko nii lañ koy duma. Déedéet, ñoom ñëpp la boole benn duma bi.
Ñu nekk ci société boo xamante ni ñii dañ leen di défendre, parce que am na wàll boo xam ne dañ naan ku nekk war nga mën a dund nu la neex. Ñii naan ah ah, nañu jéem a seet neneen noo xamante ni noonu la société bi war a doxalee. En tant que homme religieux, yow ban fànn yow nga gisee lañ war a traité solution bi ci espace social bi?
Très bien. Ni ñu ko war a traité da mooy ku ne daa am loo am, mais daa am loo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Kenn ku ne li nga am na nga ko xam, xam fi mu tàmbalee fi mu yem. Man li ma am fii sama loxo bi yem la yem, la fa tàmbalee jëm ci mbokk mi, loola moom moo ko moom. Penc mi nag ñun ñëpp dañ ko bokk.
Buñ ko bokkee ñun ñëpp nag, képp koo xam ne dangaa jóg di xajamal lu koy yàq ak nangam, kooku lañ war a téye ci loxoom. Sunu borom nee na bu lànkee, yéen ñëpp yéenay ànd téye ci loxoom ba mu yëg ne téye ngeen ci loxoom. Mais su fekkee ne boo ne nangam, ñu ne déedéet, sañ nañ ko, lu lépp lu ñu def rek ñu war na ko sañ a def. Déedéet, am na yoo xam ne kenn sañu ko. Yi nga sañut mooy ñi du moom. Dafa am benn bés, soxna si, yonent bi di léebal saaba yi ne leen daa am ñaari groupe ñu àndoon jóge barab jëm ci barab, te gaal lañ jël. Bi ñu jël gaal gi, dañu doon xëccoo kaw gi. Bi ñu xëccoo kaw gi, ñu àtte leen, benn groupe bi jël kaw gi, groupe bee jël ci suuf. Mais groupe bee bu ñu bëggee naan, il faut ñu yéeg ba ci groupe A wuti ndox. Mais bu ñu yéegee dañuy déranger ñii, waaye lu ngeen fi wut, toog yem leen seen place, nangam nangam. Mu jàgg groupe bee ci suuf def réunion ne nañ bënn gaal gi fii ndax nu am ndox. Yonent bi mu ne ñi ci gaal gi ñoom ñëpp bu ñu bàyyee ñi ci suuf, parce que seen wàll la, ñu foq gaal gi, ndox mi dugg ci biir, kan mooy mucc? Kenn du mucc. Nun la am réew mel. Lu am solo la, nun la am réew mel. Mooy ñi jàpp ne lu ne sañ nañ ko, ñeneen ñi daan déedéet, sañu leen ko. Ko defee jàmm ne ñooy ku nekk nag la nga nekk sa biir kër gi nangam ak nangam te da ko def te kenn du ci teg sa bët. Loolu moom sa yëfi bopp la. Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.
Ñu gis ne tamit jigéen worma biñ ko daan wormaal dafa wàññeeku lool. Xaw ma nag man ci sama xam-xam bu gàtt ndegam jigéen moo waral loolu wala nit ñi niñ ko jàppee la. Je m'explique. À chaque fois dañuy gis mooy sextorsion bi. Boo bëggee chantage kenn, da ngay fexe ba am ay vidéo wala photom boo xam ne daf ci nekk melokaan bu ñaaw, nga wane ko. Loolu boobu société bu ñu demee ba toll foofu, loolu lan lay firnde ci misaal ci jamono?
Jërëjëf. Looloo ngi dellu ci ab yar. Ab yar, yar bu ñu ko defee nit, dootul jàppe ne nit kii maag moom ñaar lañ, day jàppe ne nit kii maag moom benn lañ. Saa bu nit yàqee nit, na yëg ne mi ngi yàqu. Soxna si, bés bu nit yàqee nit, na yëg ne mi ngi yàqu. Gis nga soo demoon ci seetu bi taxaw, ki fii feeñ yaag moom daanaka benn ngeen, kii feeñ seetu bi am déet, def naa ta nga taxaw seetu bi. Léegi boo gisee ki ci seetu bi musóoram am problème, loo koy wax?
Defaraat musóor.
Ja yow yaay defaraat sa musóor rek. Tax da nga yëg ne boo defaroo ba som jag. Gis nga aw xeet nun lañ war a mel. Mooy ki ci seetu bi da nga yëg ne kii mana. Tey su ma xooloon ki ci seetu bi mbaxanaam weng, man damay jubbanti sama bos rek, mais du ma ne ko saa waay jubbantil sa mbaxana mi. Non non, damay jubbanti sama bos rek. Bu ma jubbantee jubbanti ko leen. Aw xeet nun lañ leen war a yare, nun lañ leen war a éduquer, nun lañ war a ommate. Bu ko defee kon jigéen ñëpp a koy jox orma. Jigéen su boobaa ñëpp a koy jox orma, ndax suñu borom moo ko njëkk a jox orma. Waaye nag su jógee moom ci orma jooju ñu ko jox, bu seqee benn jéego rek génn na ci fi ko yonent bi yem la woon, mu ngay dem ci kër seytaane. Te bu fa demee yu mel noonu rek la fay fekk, ndax seytaane baaxut. Ba sañoon am leen jigéen ñi, am gone yi, am mag ñu xaw a kii yi. Waaw, seytaan bu sañoon am ñooñu, ndax bu leen amee rek li mu bëgg ci penc mi dana ko def, te mooy la aqudanna lahum siraatakal mustaqim, yoon wi jëm si ci yow du ma bàyyi kenn ñëw. Jërëjëf.
Waaye jërëjëf oustaz.
Alhamdulilah, jërëjëf. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal ci seet si bi nga ñu seet si. Di ñaan borom tabaaraka taala mu defal la ci barke tawfiix. Lu jub ci wax ji sunu borom la, lu jubut du moom man mi. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, ci def ci sunuy poos dara. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf oustaz.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.